Na ci sangub sang ya ridwaanu cheikhihi ngërëmal sëriñam ba wa ridwaanu xayril xalqi ak ngërëmal ngën ji mbindéef ni ama baax na wala ni ama amul moroom al mu bahaju kañu taarul wala kañu bégal. Dafa wax ne sang bu baax boobu day te mooy Ahmadu bnu Badr, yonante bi gërëm na ko, ab sëriñam Cheikh Ahmed Tidiane ba tey gërëm na ko.
Ab xii maa ngi sàkku minallahi tukkee ci Yàlla lil xalifati ñel xalifa bi maa la nga xam ne nawaa yéene na ko bi jaahi lasi ci darajay ki nga xam ne anwaaruhu ay leeram tata balla ju danañu jolle. Nee na maa ngi sàkkul xalifaam bi nag, maanaam Ahmadu ki ko wuutu léegi ci kanam njaboot gi di sëriñ bi nag, maa ngi koy sàkkul moom it lépp li mu yéene Yàlla àggale ko ci darajay ki nga xam ne ay leeram day jëm kaw. Alayhi Yàlla nekk ci moom salaama man yaari musali ki nga xam ne hadaahu jubal na ko mu faddalan mbir muy ku ñu gënal. Kamaakaan na mu nekkee woon fi Isra ci rañaan ga yaaloo di kawe waaye ajute mu yéeg. Bi ne asalaamaan rek mooy asalaatu wasalaam ñëw it jublu dafa wax ne rek tudd gi mu tudd yonante bi rek la ne Yàlla ko Yàlla dolli salaatu ak salaamu moom ma ko mayoon muy yéeg muy rañaan ak yéeg jëm asamaan. Daal koy daaneele wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Loolu sëñ bee ko bind. Sëñ bi taalif nag moo ne baxin baxin eskay eskay qawluhu waxam ja li mu din ñeel aji addiyaal biha fa damiru damir ba fii lafzati biha ci baatub biha boobule istixdaamun damiri istixdaam la. Yaa ni dafa jublu atul bu maa ngi sàkku minallaa ci Yàlla mawaaxiba ay may la du niyatan yu bàyyi ko fa Yàlla li man ñeel ka nga xam ne ahda addiyaal na lii ñeel ma alkitaaba téere ba almusamma ba buñ tudde almawaaxiba alladuniyata. Nee na damir bu nekk ci li muhdin biha dañ koy tuddee ci balaaxa damiru istixdaam, maanaam boo tuddee baat jublu ca maxnaam ma nga xam ne mooy maxnaam, gannaaw ba nag nga delloo ca damir te jubluwoo ca maxnaam ma nga waxan bu njëkk. Xam nga bam ne maa ngi sàkkul Ahmadu Badd ay may ci Yàlla, xam nga mawaaxiban kon bu njëkk bi ay may lay firi, da cee delloo damir nag te jubluwu ci ay may, ci jublu turu téere bi tudd al mawaahib alladuniya, ndax da cee teg li mu din ñeel aji addiyaal bihaa ci téere al mawaahib alladuniya. Xam nga dafa njëkk a tudd baatub mawaahib muy firi ay may te loolu la jublu woon, mu delloo ci damir nag li mu din bihaa te jublu ci téere bu tudd al mawaahib alladuniya. Loolu la ñuy wooyee damiru istixdaam. Daa bëgg wax ne maa ngi sàkku ci Yàlla mu may ay may boppam, xam ne moo koy jagleel kii ma joxoon addiya téere bi ma yitte woon lool te mu jafe woon te muy al mawaahib alladuniya. Axbarani xibaar na ma axi sama mbokk wa xalili te sama xarit a cheikhu Ibrahim Amar almaaruf ka di ko ñu xamee xindal amati fa mbooloo ma bi Ibra Joor ci Ibra Joor di ànd cheikh naka sëriñ ba arsali ni yónni woon na ma min Sarsara bàyyi ko Sarsara aw tintu moxsin wala boog tintu moxsin ila Ndar jëm Ndar. Ashtari may jëndal la ñeel ko kitaabal mawaahibi alladuniya lil Qastallaani ñeel al Qastallaani. Maanaam sëñ bi taalif ne sama mbokk sama xarit mooy sëñ Ibra Joor, waaye Ibrahima Amar nag la tudd, dañ ko miine rek mbooloo mee koy wax rek Ibra Joor daal lañ ko miine. Mooma net li na ma sëñ bi damaa sa yónni Ndar, boobu maa ngi bàyyi ko Sarsara mbaa maa ngi bàyyi ko Tintu Muxsin. Sëñ bi yónni ma nag ma di ko jëndali téere boobu ñu wax al mawaahib alladuniya foofee ca Ndar. Fa dahabtu ma dem wa atxabtu te ma sonal nafsi sama bopp kulla itxaabin gépp sonal, falam addu farte tuufuuma bi shay'in ci dara. Nee na ma dem Ndar wër wër téere boobu daal sonn naa loolu waaye awma dara dara, mooy awma téere bi. Farajaatu ma dellu si mun kasiral xaatiri, maanaam ma wàññi ko rek mun kasiral xaatiri mbir mooy aji damm xalaat, maanaam ma dellu si ak ma wàññi ko ak xol bu naqari. Falamma haadaytu ba ma tolloog xayya cheikh yi gàddug sëriñ ba Ahmad ibn Badd wakaana te fekk na nekkoon na bay nii sama diggante wa bay na ak diggante moom maarifat ak xam. Miltu jeng naa ilay jëm ci moom li salaami ngir nuyu wali siyaare ak ngir siyaare.
Falamma wasaltu ba ma àggee ilayhi jëm ci moom fariha bég na bii ci man xaayatal faraxi daytalu mbégte wa anzala te mu wàccee ma wa raxaba te mu yaatal ma. Fala matt ma ànd ba nga xamee dal na binaa ci nun almajlisu jataay ba wa daara te wëndeelu alxadiisu waxtaan wa bay na naa sunu diggante sa ala ni mu laaj ma bu na yaati tariix yi seli sama yoon. Bu na yaat jam bu na yetu la, bu na yetu nag mooy yoon wu ndaw wu sele ci yoon wu mag wa. Faxultu ma wax nag la ñeel ko lii ci topp. Nee na Ba ma tolloon teeg gàddu si Ahmadu bunu Badd, fekk xamoon naa ko, dama naa fi jàdd nuyu ko, siyaare ko. Baa demee nee na mu bég ci man lool, daal di may wàcce yaatal ma. Ban toogee ba dal nag, ba tàmbalee waxtaan nag, mu di ma laaj nag lu doon saaw yoon ak yoon wi lu ma tax na jóg mbaa lu ci xew daal.
Inna cheikha naka sëriñ ba kaana nekkoon na arsalani di ma yebal, arsalani ila Ndar jëm Ndar ila axirihi. Wa dakartu ma tudd la ñeel ko tawajjuhi sama metitlu min xadami nayli xaajati cheikh yi ci ñàkk am aajoy sëriñ bi. Nee na ban toogee ba dal nag nuy waxtaan, mu ne ma waaw, foo demoon ak lu la taxoon a dem? Ne ko sëñ bi ma yónni woon de di ma wutloo téereb almawaahib alladuniya foofee ca Ndar. Sonn naa ci loolu waaye nag awma ko, moo tax am naa lu ma metti lool, ndax ma sañoon daal lu ma sëñ bi yónni rek ma am ko. Nee na baa ko waxee lii, xaama dal nay jóg min fawrihi ci ak gaawam, wa fattasha te mu gëstu fil kutubi ci téere yi, xataa axrajahu ba mu génne ko lii ñeel ma bi gis ay ànd ak ñaari xaajam. Waxaala mu wax lii ñeel ma ne ma xul waxal li cheikh ñeel sëriñ bi ne ko innahu naka moom hadiyatun adiya la min ñi tukkee ci man li wa ci laa ngir jëm Yàlla.
Fa farixtu ma bég bihaa ci addiya jooju xaayatal faraxi daytalu mbégte, wa farixate bég a cheikhu sëriñ bi ak tara lu ëpp min farax yi ci sama mbégte bil kitaabi ca téere ba wa bil muhdi ak ci ki ko joxe addiya. Te haza lii huwa moom maanaa li muhdin bihaa moo di maxnaam li muhdin bihaa, ay li mu namm ci bihaa ji mooy almawaahibi alladuniyati. Sëñ Ibra Joor dane baane ko sëñ bi day dama doon wutloo ca Ndar téereb almawaahibu alladuniya, waaye daal ba tey awma ko. Daa daal jóg fi saasa moom Ahmadun Badd di seet ci téere yi ba génne téere boobu mu doon ñaari xaaj, mu jox ma ko ne ma boo demee joxal ma ko sëñ bi ne ko dama ko jox addiya ngir Yàlla. Nee na ma daal di bëgg lool ndax li ma sëñ bi yónnee woon kon am naa ko. Waaye nee na ni sëriñ bi bëggee ci téere bi ak ki ko jox moo raw sax sama mbégte. Loolu nee na moo tax sëñ bi nga dégg ci waaye mu naa li mu din bihaa da nga weesu woon ko ca waxam joojale.
Wa haadihi al qasidatu gi la qasida siyaadatu ndolleen la fii jawaabi man ci tontal ka nga xam ne xaala waxoon na ne a Jibril ndax Jibril ya at ci dana dikk ba'da rasulillahi ci gannaaw yonante Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Xam nga ci gannaaw dañoo laajoon sëñ bi ne ko waaw ndax Jibril dana ñëwaat gannaaw yonante bi, ndax sëñ bi dane woon ba mu nekkee ci géej ga Jibril daa ñëw fàtteloo ko lépp lu ñu ko mas a jox tam jaar ci doomi aadama muy wird muy leneen, ndax Yàlla da ko bëgg a joxaat jox gu yees gu bàyyi ko ci Jibril jaar ci yonante bi. Am naaru ganaar bu ko laajoon ne ko waaw ndax gannaaw yonante bi Jibril dana ñëwaat, sëñ bi ne ko waaw dana ñëwaat kay, am na lu ko fa tontu woon ca gannaaw. Sëñ bi taal ne la waaw ba tey nag lii sëñ bi wax fii ne bi ku baax kii di faatu Jibril ñëw na ànd ak kuréel bu bari, ah tegtal la ci ne kon Jibril dana wàccaat, kon loolu doole la lay xamal ne la wàccu Jibril moom lu wóor wóor la, ndax sëñ bi nee na bi sëñ boobu di génn àdduna Jibril ñëwoon na teewee ko ngir teral ko mook mbooloom malaaka mu bari. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne kataba bind na ko li sayidi ñeel sang ba Ahmad ibni Badd wabni axi ak doomi mbokkam ma a cheikhi te mooy sëriñ ba Ahmad ibni Cheikhi Muhammad al-Hafiz. Bokk na li sëñ bi bindoon di ca wax baaxuk Ahmad Ibnu Badd ak doomi mbokkam mi nga xam ne moom it Ahmad la tudd, kon ñuy ñaari Ahmad. Doomi mbokkam mi daa tudd Ahmad te Muhammad al-Hafiz jur ko. Sëñ bi bindoon na ci ne bismillahi rahmaani rahim, allahumma yow buur bi salli Yàlla na nga dool tedd nga xalaa sayidina ci sunu sang Muhammadin Muhammad alfaatihi mi aji ubbi li maa ñeel li nga xam ne uxliqa tëjeefoon na ko, wal xaatimi te aji mottali li maa ñeel li nga xam ne sabaqa jiitu woon na, naasiril xaqi ka aji dimbali dëgg bil xaqi ci dëgg, wal haadi te aji jubale ila siraatika jëm ci sa yoon wi al mustaqim wi aji jub, wa xala Ali ak ci ñoñam xaq qadrihi aqi darajaam wa miqdaar yi akub dayoom alaasim bi aji màgg. Dal cee teg li yekkun na nekk fii maalumaati cheikhi di bokk ci xam-xami sëriñ bi Ahmad te mooy Ahmad ibni cheikhi mi doomi sëriñ ba Muhammad alxafiz te mooy Muhammad alxafiz, wa fii maalumaati xayrihi ak ci xam-xami ku bokkut ak moom minal xalawiyina ci xalawiyin yu góor yi wala xalawiyaat yi ak xalawiyaat yu jigéen yi, wa xayrihim ak ñu dul ñoom minal muslimina ci jullit ñu góor ñi wal muslimaat ak jullit yu jigéen yi, ni anna rasulallahi naka yonante Yàlla bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka te mu dolli ko barke.
Radda fay na asalaama nuyoo ba ala cheikh yi ci sëriñ ba Ahmad. Wa anna cheikh ak naka sëriñ ba Attijaaniya radiyallahu taala anhu radda moom it fay na alayhi ci moom asalaama nuyoo ba.
Wa anna rasulallahi ak naka yonante Yàlla wi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama wa baraka akramahu teral na ko ikraaman ak teral yumaathilu kok dana yemoonteeg gok dana yemoonteeg ikraama axiihi teraluk mbokkam ma a cheikh te mooy sëriñ ba Muhammad alxaafiz te moo di Muhammad alxaafiz. Xalal xayyi Yàlla na nekk ci aji dund ja ridwanullahi ngërëmul Yàlla taala kawe na wa ta'miinuhu ak wóoluloom min kulli maxoofin ci lépp lu ñu ragal. Wa xalal maadi Yàlla na nekk ci aji wéy ja ridwanullahi ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala wa rahmatuhu ak yërmandeem. Sëñ bi daa bindoon lii jëme ko ci Ahmadu mi nga xam ne Muhammad alxaafiz moo di baayam. Muhammad alxaafiz nag daa fekkan moom mu génn àdduna te moo doon mbokkum Ahmadu Ibnu Badd mi nga weesu léegi. Am na ñu koy tuddee ba tey Ahmadu Ibnu Buddu ci ni ko yenn téere yi bindee, Buddu wala Badd daal lenn la ci. Léegi nag sëñ bi bind lii di ci xamal Ahmadu mi nga xam ne mooy doomi Muhammad alxaafiz. Sëñ bi ne ko damaa bëgg yow Ahmadu mii di doomi Muhammad alxaafiz yaa ngi mboolem xalawiyoon yu góor yi ak xalawiyaat yu jigéen yi ak mboolem jullit yu góor yi ak mboolem jullit yu jigéen yi ngeen maase ci xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam delloo na Ahmadu Ibnu Buddu wala Badd, yonent bi fay na ko delloo ko am nuyoo. Cheikh Ahmed Tidiane mi di sëriñam ba tey fay na ko delloo ko am nuyoo. Loolu rek mooy la nga déggan ci gannaaw mu ne la woon Ahmadu Ibnu Buddu dafa sàkk woon ci sëriñ bi mu nuyul ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, te bu ko yonante bi fayee mu jot li ko ne ko yonante bi fay na la, ne ko itam nga nuyul ma sama sëriñ ba Cheikh Ahmed Tidiane te su ma fayee nga wax ma ne ma fay na la. Xam nga noonu la amee woon, sëñ bi jot li woon na ko ne ko nuyul naa la yonante bi fay na la, nuyul naa la sa sëriñ ba Cheikh Ahmed Tidiane fay na la. Loolee la sëñ bi bëgg nag Ahmadu mi doomi Muhammad al-Hafiz nga xam ne kon doom la ci Ahmadu Ibnu Budd, mu bëgg nag mu xam loolu moom ñi mu wax ñëpp ñu maase ci xam loolu wóorlu ko bañ koo nattable. Mu dolli ci nag ne ba tey nañ xam ne yonante bi teral na Ahmadu Ibnu Budd mi ñi nga xam ne moom la terale woon mbokkam ma Muhammad al-Hafiz, xam ne kon la Muhammad al-Hafiz amoon ci yonante bi rek ba tey Ahmadu Ibnu Budd mi am na ko ca moom. Daa mel nag boobu daa fekk Ahmadu Ibnu Budd booba génnagul àdduna, Muhammad al-Hafiz nag miy bàyyi Ahmadu mi ci des moom boobu moo génn àdduna. Sëñ bi ne kii dundandi moom yal na ko Yàlla dolli ngërëm te gën koo musal ci lépp lu ñu ragal. Ka wéy mooy ka génn àdduna te mooy Muhammad al-Hafiz, yal na ko Yàlla dolli ngërëm ak yërmande. Gannaaw bi nag la Ahmadu Ibnu Budd mii moom génn àdduna. Ahmadu mii sëñ bi bindoon lii nag te muy doomi Muhammad al-Hafiz nag moo soppi ku xalifa gannaaw bi, maanaam moo wuutu ca njaboot ga nekk xalifa ba. Mu dolli ci ne wa anna cheikh ak naka sëriñ ba Ahmad at-Tijaaniya alayhi Yàlla doole nekk ci moom ridwanullahi ngërëmal Yàlla tabaaraka barkeel na wa taxaalaate mu kawe wa taqribuhu akuk jegeñalam ja'alahu def na ko moom Ahmadu mi ka waalidihi ni ki waajuram wa xindahoo fa moom. Sëñ bi ne Ahmadu mi fi nekk léegi te Muhammad al-Hafiz jur ko, na ko wóor ne Cheikh Ahmed Tidiane jàppe na ko nam jàppe woon waajuram te mooy Muhammad al-Hafiz. Sëñ bi tekki ne fa kullu man képp koo xam ne axasa jël na al wirda wirda wa at tijaaniya way ko jóg Tijaan xan haadayni cheikhayni jële ci ñi la ñaari sëriñ al ahmadayni yi di yaari Ahmad alayhima Yàlla doole nekk ci ñoom ñaar ridwanullahi ngërëmal Yàlla tabaraka wa taala wa ta'minuhu ak wóoluloom wa rahmatuhu ak yërmandeem fa ka annama axadahu daanaka jëlee na ko rek ani cheikh yi ci sëriñ ba Muhammad al-Hafiz te mooy Muhammad al-Hafiz radiya Yàlla na doole gërëm allahu Yàlla taala kawe na an walis ko. Sëñ bi ne ci Ahmed Tidiane nee na ma képp koo xam ne jël na saa wird yi te jëlee ko ci Ahmadu Ibnu Badd mbaa mu jëlee ko ci Ahmadu mi fi nekk léegi di xalifa bi, na ko wóor ne mi ngi mel ne jëlee na ko ci Muhammad al-Hafiz moomee nga xam ne gërëmoon naa ko. Wa kullu man képp koo xam ne axazahu jëlee na ko xan xuma ci ñoom ñaar wa maalate mu jeng ila xayrihima jëm ci kurul ñoom ñaar Min jamihil mashayixi ci mboolem sëriñ si, xalaa niyati tarkihima ci yéene seenug bàyyi ñoom ñaari sëriñ ñooñu, faqad xasira kon perte na fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira, wal xiyaadu te musluga billahi nekk na ci Yàlla taxalaa kawe na. Wa kullu man képp koo xam ne axadahu jële na ko xan xumaa ci ñoom ñaar, wa maata te mu faatu xalaa dalika ci loolee, faqad rabiha kon tonawu na fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira. Sëñ bi ne Cheikh Ahmed Tidiane da caa boole ne képp ku jëlee saa wird wi ci kenn ci yaari Ahmadu yi ba noppi gannaaw ba nag mu wàcc ko fa, maanaam wàcc fa kenn ci yaari Ahmadu yi bëgg a dem jàpp ci keneen, na xam ne kon ñàkk na lam doon wut ci àdduna ak alaxira, perte na rek àdduna ak alaxira. Képp koo xam ne nag jëlee nga wird wi ci kenn ci ñaar ñooñu te sax ci loolee ba faatu ca, na la wóor ne kon am nga lépp loo bëggoon ci àdduna ak alaxira. Wal ya'lam na xam kullu man képp koo xam ne nazara xool na fii hadal xatti ci mi leen mbind di àndahoo naka moom marsoom lu ñu rëdd la, lu ñu bind la, bi imlaa in ci ak fite, fite mooy dicté, mi ne cheikh tukkee ci sëriñ bi at Tijaani yi te mooy Ahmed Tidiane alayhi ridwanullahi tabaraka wa taala. Sëriñ Tuubaa dane képp ku xool mbind mi ne ko wóor ne maa ko bind, waaye Cheikh Ahmed Tidiane moo ma ko doon wax may bind. Walikaatibihi ñeel na aji bindam moom mbind mi ne haadihil abyaat yi lay bayit. Sëñ bi dane man mi doon bind mbind mii te wax ne Cheikh Ahmed Tidiane moo ma ko bindloo, bayit yi maa ko wax di ci leeral loolu. Daal di ne raddu salaamin delloo ab nuyoo tayyibin buy aji teey xaddu faaxa boobu kawe na kulla salaamin bépp nuyoo yajlibu boobu dana ñoddi alwi faaxa tëppoonte min xabdi rabbihi tukkee na ci jaamu boromam bi xadimil Mustafa mi liggéeykatu yonante bi ilal la si jëm ci ki nga xam ne xaasa laq na xulan ay kawe xadd tujj tabaa yoo xam ne baraana bu dee fi tànn leen. Waaw, nee na am na nuyoo boo xam ne day mi ngi bàyyikoo ci yonante bi mu koy fay ku baax muy Ahmadu Badd, jaaral na ko ci man day ma di ko jëmale ca moom di ko ko jottali. Ba tey nuyoo bu demee noonu bàyyikoo na ci Ahmed Tidiane jaar ci man ma di ko jottali Ahmadu Badd moomu le. Daal di ko ne yaa ayyuha cheikh yow sëriñ bi alxasimu sha'ni mi aji màgg mbir, koy def nag alxasimu sha'ni ndax way wi umminta wóoluloof na la min darari kulli sha'nin ci lori jëpp aji bañ. Umminta wóoluloof na la min salabi xayrin ci rekki aw yiw fii ko wow nekk na ci yow ilal jinaani ba ajana maxa muqtafi ka ànd ak sa aji topp. Ne ko yow sëñ bu baax bii te Yàlla yëkkati la, xamal ne Yàlla musal na la ci loru képp ku lay bañ ak añaane, Yàlla musal na la itam ci nanguwaat dara ci lu baax lim la jox ba ajana du ko nangooti. Ak ku ànd yow it am na loola, ku ànd yow rek ba tey loola noonu la ko amee. Am ma naka wóolul na la albaax yi aji des ji minal aswaay ci ay ñaawteef bi hurmatil Muxtaar yi ci ormay kañu tànn ji liwaay koy boroom raaya wa. Ne ko Yàlla musal na la ci lépp lu bon ci ormay yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, wa jaahi cheikhika ak daraje sab sëriñ arrida ka di kuñ gërëm ak Tiijaan yi te mooy Cheikh Ahmed Tidiane man ka nga xam ne saara mujj na xindal xurri fa sang ya kal marjaan yi mel ni wurusu marjaan. Salla Yàlla dooli tedd nga wa sallama tem dooli wóolu xalaa xëy li waraa ci ngën mbindeef yi baaxin aji des xaada ko womat na la jëme ci moom alxulaa kawe ya wa suwara ak saar ya. Ba tey ridwaanu baaxin ngërëmul Yàlla mi aji des yajlibu kook dana ñor di alwifaaq dëppoo ga xalaa waliyin Yàlla nekk ci wàllu yoo xam ne man xafaaxu ko ko topp rek faaqa mu kawe. Dane ko Yàlla musal na la ci lépp lu aay ci daraja yonante bi ak daraja sa sëñ bu baax ba te mooy Cheikh Ahmed Tidiane mi ràññee ko fa sang ya ñu wurusu marjaan ràññee ko ci wurus yi. Daal dina Yàlla na Yàlla dolli salaatu ak salaamu yonante bi moom Yàlla mi nga xam ne moo ko jox alquran jox ko ak kawe. Ne itam ngërëmul Yàlla Yàlla na ko defal wàllu yi nga xam ne képp ku ko topp rek daal di jëm kaw. Mu daañu la nag loolu subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ bi da ko daan daaneele ay mbindam yu bare bare. Wa mimma bokk na ci li nga xam ne katab bindoon na ko lil muxtalifiina ñeel way wuute ña fil ma'iyati ca àndoo ga. Xam nga naar dañoo mën a jàng waaye dañoo bari woon ak di nga tante ak gëstu. Bi suñu borom ne wa huwa ma'akum ayna ma kuntum, mi ngi suñu borom ngi ànd ak yéen mbindeef yi fi ngeen mën di nekk. Nan la Yàlla ànd ak mbindeef yi? Dafa andi woon jiyoo gu bare bare bari foofu ci naar yi. Sëñ bi nag doon ca def ak leeral ca xuloo yee fa xewoon. Lii nag ca la ko binde woon. Fa bind a'uudu billahi minash shaytaani rajim. Lu firi ko ndax bu fekkee kooku jot ko nu jàng feneen. A'uudu danaa muslu billahi ci Yàlla minash shaytaani ci shaytaani ar-rajim kadi ko njam.
Na ma Yàlla musal ci seytaane mi Yàlla dàq ci yërmande, tam waat ni ñëpp dana ñàkk yërmande ci ay pexeem ni mu ko ñàkkee. Wa inni naka man uhiiduha danaa muslul ko bi ka ci yow Yàlla wa dhurriyataha ak isatam mina sheytaani sheytaani arrajimi kadi kuñ jam. Loolu mi ngi nekk ci suuratu Ali Imran. Jigéen ju baax ju toll woon ab diggante muy ëmb rek moo ni soroon bu amee doom muy góor mu yóbbu ko ci fa ñuy jaamoo Yàlla mu bañ a bokk ci yëfi àdduna. Far ba mu ko amee muy jigéen te jigéen daa su ko def loola, mu ne ah su borom jur naa ko muy jigéen waaye tuddi naa ko Mariam de, Mariam mooy jaamukatu Yàlla. Daal cee teg lii nag ne maa ngi ñaan Yàlla Mariam mi nga musal ko ci seytaane ak képp ku sotoo ci moom. Mariam nag moo barkeel ba jur yonent Yàlla Iisaa ba ngay jàng ci Alxuraan saar wu tudd suuratu Mariam mu ciy nettali moom ko juree ak la ca xew. Rabbi yow sama borom ahudu danaa muslu bi ko ci yow min hamazaati shayaatini ci jax-jax yi seytaane ya, wa ahudu tamit muslu bi ko ci yow rabbi yow sama borom ay yaxdurooni ñu teewal ma ci samay mbir. Loolu booy jàng Alxuraan yaa ngi koy fekk ci saaru xadaf laha waxul moo ko jiitu. Suñu borom moo ne yonent bi neel saa borom Yàlla nag ma musal ci yàq-yàq seytaane seeni jax-jax ma iblis ak i gaayam, musal ma itam ci ñuy fekki samay mbir ndax dañuy yàq rek. Loolu sëñ bi daal ko ubbi ko ay mbindam lu bare bare bare. Teg ci nag bismillahi rahmaani rahim allahumma salli ala sayidina fi da ci dolli wa mawlana Muhammadin il fatihi lima ughliq wal xaatimi lima sabaq nasiril xaq bil xaq wal haadi ila siratika al mustaqim wa ala alihi xaq qadrihi wa miqdaaril azim. Du jar ñu koy firiwaat, firi woon nañ ko léegi. Salaatan dolli teral tunna bi boog dana yee ku la mën képp koo xam ne nadara xool na fii haadal xatti ci mi la mbind ni anna laax naka Yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe maxanaa ànd naag nun maa yetan ak àndaale goo xam ne taliixu dana yell bi ci moom subhaanahu sorel naa ko lépp leelu ci moom. Laa ma yetan du ak àndaale tudraku ko def na ko jote tudraku bil xaq li ci xel. Wa àndoo ak naka moom Yàlla tabaaraka wa taala xaru ba jege na min naa ci nun xurban ak jege yaliixu ko dana yell bi ci moom. Laa xurban du ak jege goo xam ne yudraku def na ko jote bil xaq li ci xel. Sëñ bi dane mi ngi ñaan Yàlla mu def salaatu ak salaamu ci yonant bi te salaatu ba mu réyal ko ba yeexaale ci képp ku gis saa mbind mi ba kooko yeewu jar xam ne Yàlla kat bam ne wa huwa ma'akum aynama kuntum mi ngi ànd ak nun fu mu mën di nekk. Nam àndee ak nun kat day ànd ga Yàlla ca moom muy ànd goo xam ne des koy gëm te bañ koy jéem a xam nu mu demee dëgg-dëgg xel mënu koo jàpp. Waaw, daa ànd ak nun jege nu jege goo xam ne mooy Yàlla ca moom waaye du jege goo xam ne xel mën na koo root ak a xam ak a takk.
Li mu ciy teg nag ne wa anna ilmahu ak naka xam-xamam ba subhaanahu sorelal naa ko lépp lu yellul ci moom ka jamihi sifaati yi ni ki mboolem meloom yi taxalaa kawe na muqaddasatun lu ñu sellal la nga xam ne muqaddasatun dañ cee boole taa kon xëy na daa boole xilmu melow xam-xam woowu ak mboolem melo yi ci des dal ne kon muqaddasatun. Waaye nag ba tey xëy na li gën a yell mooy wa anna ilmahu subhaanahu ka jamihi sifaati taxala muqaddasun lu ñu sellal la bu ko defee muqaddasun dëppoonteeg wa anna xilmahu ji ci bu dee ci wàllu naxwu. Danoo foog sax ne dafa nekkoon ci yax bi wa anna daatahu subhaanahu ka jamihi sifaatihi taxala muqaddasatun. Jàpp dafa wax ne wa anna daatahu ak naka jëmam ja subhaanahu sorel naa ko lépp leelul ci moom ka jamihi sifaatihi niki mboole meloom yi taxalaa kawe na muqaddasatun lu ñu sellal la. Jàpp daal wax ni jëmmi Yàlla ji moom mboole meloom yi ak jëmm ji yépp ñoo ànd nekk lu sell sell.
Wa anna zaatahu ak naka jëmmam ja tabaaraka wa taala lam tufaariq mësta teqalikoog sifaatihi ay meloom wala tufaariquha te ñoom it duñ tàggoog jëmmam ja. Nee na jëmm Yàlla ju tedd ji du tàggoog meloom yi, meloom yi sell yi itam du tàggoog jëmmam ji, dañuy ànd rek. Wa anna kalaama cheikh ak naka waxi sëriñ ba as-Sanusi te mooy alimaamu Sanusi alayhi Yàlla na doole nekk ci moom ridwanullahi taala wa man ak nga xam ne maa ànd naag moom fii zikril mahiyat ci tudd àndaale ga sax yoon aj wér la. Nazaloo wàcce nañu bii ca wax joojee alxamata niti kese yi manaasilahum seeni wàccukaay li annahum ngir naka ñoom in jaawasoo ndéem jéggi nañu almaqaama maqaama ba ëllësi ba nga xam ne ixtiira tànneef na lahum ñeel leen al ixtisaaru gàttal ga fii ci moom waqaxoo ñu daanu ñoom ñitti kese yi jamihan boole seen fil xalaaki ci alko. Sëñ bi nee na ku mel ne al imaamu Sanusi ak ña ànd ak moom lañ wax ci àndaale googu lépp dëgg la. Lañ ko waxee nag Dañoo seet ni nit yi kese yi mën a déggee, ñu wax ak ñoom fa seen dégg toll. Buñ ko waxoon wax yi lu gën a xóot woowa, nit yi kese yëpp mën nañ caa jaar far alko. Moo tax ñu waxee ak ñoom rek nañ mën a déggee, ndax nit ku ne booy wax ak moom ngay wax ak moom fa xelam toll. Wa anna kalaama cheikh, ak naka waxi sëriñ ba at-Tijaani yi alayhi ridwanullahi taala, lam yu xaalif jiyoonte wut ak kalaamahum seeni wax. Gannaaw boo weesoo nee na al imaamu Sanusi ak gaa yi ànd ak moom lañu wax ci àndandoo googu te wax ne lu wér la. Ba tey nee na Cheikh Ahmed Tidiane gannaaw ba la mu ci wax it ba tey lu wér la, ba tey jiyoowut ak dara, jiyoowut ak dara ak la Sanusi waxoon moo ki gaayam. Ñoom ñëpp ñoo bokk jenn wax, te seen wax jëpp lépp lépp lu ama am la. Wa amaama ndaal la nga xam ne yaquluhu dana ko wax almuntasiboona way askanuñu ilayhi jëm ci moom, mooy Cheikh Ahmed Tidiane alayhi yàlla doole nekk ci moom ridwanullahi taala, xataa jarat ba xew alxadaawatu ak noonoo baynahum seen diggante wa bayna Abi Bakr ibni Fatan ak diggante Abi Bakr ibni Fatan. Fa inna tilka alxadaawata naka googale noonoo mina sheytaani arrajim mi ngi bàyyikoo ci asheytaan arrajim. Ndax fa inna laa ina naka kañu rëbb muy seytaane yu duxilu dana mën a dugal ashubhat am lënt fii xal bi kulli man ci xolub képp koo xam ne lam yakun nekkut mushaahidan di aji jàkkaarloo. Abubakar ibnu Fatan gëstukat la woon, moom nag moom ni mu waxee sax dëgg la, waaye daa defee ne na Cheikh Ahmed Tidiane waxe du na, dafa na Cheikh Ahmed Tidiane waxi na la, waaye ñàkk gum ñàkk dégg na waxi Cheikh Ahmed Tidiane, ndax Cheikh Ahmed Tidiane daa bokk ci xutba yi. Dan sëñ bi na ko leeral léegi, ñooñu seen daraja day kawe loolu, day wuuteeg borom xam-xam yi kese yi rek. Waaw, moo tax nag bu xamoon dëgg dëgg xam ne li mu wax moom li Cheikh Ahmed Tidiane wax ñoo bokk, waaye ñàkk dégg wax yi Cheikh Ahmed Tidiane tax mu defee ne bokkuñu. Dongay Cheikh Ahmed Tidiane itam wëlbati ko defee ne Aboubacar dafa jéngat seenub sëriñ moom it, ba wëlbati ko seen diggante noonoo am fa. Sëñ bi ne loolu lépp nag seytaan rek la, ab ruuxalekat la woo xam ne day yàq rek. Te it nee na kat li fekk àggagoo ci darajay mushahada, te mushahada daraja ju màgg la ci tasawuf, ku àggul foofu nag nee na weesugoo yàqule, weesugoo itam seytaan dugal am lënt ci sa xol. Ku àggul foofu rek ak loo foo mën di àgg ci xam, seytaan dugal am lënt ci sa xol lu ko lu yomb yomb lay doon bu la Yàlla dimbalewut. Wa dalil tegtal ba xalaa dalika ci loolu mooy ànnal xabda alxadima, ànnal xabda naka jaam bii alxadima kii la géegatu yonante, kaana yàlla na doolee nekk la woo ñeel ko bi karam yi ci mbaaxam albaaxi yàlla mi aji des alxadimu mi aji jëkk mi aji jiitu. Ataahu dikkal na ko waxta kitaabati ci waxtu bindam ga li haadihi nasihati ñeel bi.